Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Blanc Ndiaye, gis ngeen ko li nga xamante ni tey moom la sañcee ci bis bu mag bi nga xamante ni tey yaakaar naa ni ñoo ko gisandoo. Lu coow lu bëri, lu wax ji bëri, gisul loolu. Lu mu gis mooy bis bi nga xamante ni yaakaar naa ni moom la fas yéene partagé ki nga xamante ni moom mooy sa Dulcinée. Laa lay la laa xoolal sañse bi, xoolal ma la mu blanc, macha Allah, doon loo xamante ni xoolal xoolal xëca la grand daanaan ñu ngi lay bëggee. Ayca, mi ngi noonu, mi ngi noonu, gis ngeen ko, bas ngi noonu, daal di ñëw, daal di saafonte ñi nga xamante ni moom mooy am di jàmm, am di jàmm yeeg xarit yeeg. Xool ko ndeysaan, saafonte mbokk yi nga xamante ni moom mooy DJ Kheucha, mu doon loo xamante ni c'est extraordinairement beau. Laa lay la nee na ko amuse-toi bien.
Amuse-toi bien.
D'accord. Mais nice.
Waaw.
Non, tey rek a ci des. Ne ko lii rek a ci des, après dañuy fas.
Mais yaa ko wax.
Waaw.
Waaw, mais Diagne waay.
Yow
Ah.
Weex waay.
Waaw, mais féppay weex. Kaay dem fee ñu teg, kaay dem fee ñu wax.
Mais Bas, macha Allah, sañse nga.
Mais loolu mooy dëgg.
Loolu lay dëgg. Mi ngi noonu, yaakaar naa ni ñoo ko séenandoo. Alaaji Bas def te tout blanc. Ma ne ko sañse nga, mu ne waaw, looloy dëgg. Ma ne ko sañse nga, mu ne ma looloy dëgg, c'est ça la vérité. Gis ngeen mbokk yeeg xarit yi, am di jàmm yi. Ay waay, ma sa neex. Gars yi ku amul, ku ci amul, oh, basa ngay nuyu, basa ngay nuyu yaay. Basa yaay ngi nii, ku baax yi.
Sama yaay la kii, sama
Elle a tout dit.
Damaa kontaan, sama doom ji, damaa kontaan. Ku baax.
Sama yaay ba dernier jour, sama yaay.
Yonent bi.
Ñii ñoo ma yar.
Barki yonent bi, laay ku baax kay, ku baax. Man daal kontaan naa sama doom ji. Man damaa kontaan sama doom ji, damaa bég fi mu toll nii. Góorgóorlu rek jaañ naar, góorgóorlu sa kaw sa kanam rek jaañ naar. Kontaan naa trop ba mënatuma waxati. Li xoon li ma sànq wax naa lépp. Wallaahi jaañ, wax naa lépp jaañ naar. Sa kaw sa kanam rek. Yal na sëy bi barke, yal na sëy bi barke, yal na si xéewal topp saawaan baawaan si barke Nabi Moustapha. Kontaan naa de jaañ, wallaay kontaan naa. Jërë ngeen jëf. Eh, sama doom ji kay màgg na, macha Allah, màgg na torop, macha Allah, màgg na, macha Allah. Yal na Yàlla def jàmm.
Loo koy wax tey?
Ah, tey moom bés bi moom dama kontaan si bés bi. Bés bi moom dama koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla jubóole leen, sëy bi barke, Yàlla def si ay xéewal ak ay njaboot jo am barke si barke Nabi Moustapha. Na góorgóorlu rek te muñ, incha Allah, na góorgóorlu.
Ko yaa booy nee na ko na góorgóorlu te muñ, na góorgóorlu te muñ. Ndeysaan, gis nga Bas, ah, mi ngi noonu ndeysaan, ànd ak ñoom Kheucha, ànd ak am di jàmm yeeg ñi nga xamante ni moom mooy soppe yi. Alaaji Bas Cuune nga noonu def tout blanc Njaay laay leela la te dafa sañ seeti, macha Allah. Gis ngeen ko, gis ngeen li nga xamante ni moom mooy bis bu mag, bis bu neex bi nga xamante ni tey mbokk yi ñu ngi koy partagé ak yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel Feeling Dakar TV. Nee naa la quand c'est important, c'est avec la première chaîne 100% politique et people bu Sénégal. Fii lay xewee. Xoolal ma borom King Ambiance, xoolal borom King Ambiance, ma ngay dugg ci oto ba, ma ngay dem seeti mbokk yi, am di jàmm yi. Xoolal ma, laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Cey mariage a neex. Gars yi, takk leen jabar, c'est important. Ñi si amagul jabar, wut leen ay soxna yu baax. Ñi si amagul ay jëkkër, wut leen ay jëkkër yu baax. Dama ni jabar neex na de. Xoolal Bas tey mi ngi leer, mi ngi leer naññi, mi ngi leer naññi ala ngo.
Mais nag loo mës a wax rek mu ne la man Bass Thioung mooy sama artiste. Mu ànd ak moom ànd bu feer, ma fekkee ko nag te barke Seydina Mohamed, muy nit koo xamante ni man bi ma ko xamee ba tey sans façon. Kheucha mi barke Nobel Moustapha, mu ànd ak Bass Thioung ànd bu sincère, ànd ak moom ànd boo xamante ni jayante wuñu, waxante wuñu lu ñaaw, Kheucha, bu Bass Thioung di soirée moo fay njëkk. Bu Bass Thioung di ngénte moo fay njëkk. Su Bass Thioung di takk jabar moo fay njëkk. Lu Bass Thioung nekk, Kheucha boo tourné gis ko ci. Xoolul ku ko ci bëgg, xoolul ku ko ci jàpp, xoolul ku ko ci mere. Te li may wax nii nekkul loo xamante ni lu ma inventé la. Moom li may wax mën na ko seede ndax dama ko fekkee. Ndax ñun ci membre fondateur King Ambiance yi lañ bokk.
Macha Allah.
Bass Thioung ñun ñoo koy yar bi muy xale. Ànd ak moom booba mi ngi débuté ci Thioung yi. Mais Kheucha mii.
Jërëjëf.
Nit ku baax a ngi nii.
Kontaan nañu.
Nit ku mën nitam a ngi nii.
Kontaan nañu.
Barke yonent bi.
Mais Freddy.
Waaw, mais mon ami de
Mais doom day. Mais booy lan nga ah. Yow da ngaa neex. Mais tey nga def teew bàyyi yitte yëpp, ku ne xam ne on est dimanche, te dimanche ngeen profité wu dallu. Donc tey nga bàyyi yitte yëpp ñëw ci mariage u Bass Thioung. Tey lan mooy seen première impression ci mariage Bass Thioung, donte ci si la?
Mais salaamaaleykum, maa ngi nuyu internet yi d'abord. Waaw, toujours un plaisir ah. Donc Bass, man ak moom c'est depuis belle lurette.
Ndeysaan.
Donc te Talla wax na ko léegi, ñu yàgg ñu yàgg ànd ci sincère, yàgg ànd ci xarit gu dëggu. Donc dara umpu ma, sama dara itam umpu ko. Raison pour laquelle bu mu xewlee yëkkati téléphone am ni ma damay jël soxna, mu bàyyi lépp lu mu doon def ñëw tamit.
Alors Bass sa xarit la, mais ki muy takk aussi doon na koo xam ne elle est connue, c'est parmi les meilleures influenceuses au Sénégal. Donc tey boo ko doon conseillé wala di ko ñaax ci sëy bi, lan nga koy dégg, donte sëyal ku siiw yombul, Kheucha?
Waaw, Fatou tamit sama xarit la, suma rakk la. Donc man ak moom on s'est connu pas quand même, du Bass a tax ñu xamante, mais on s'est connu moom tamit. Mu nekk jigéen ju yaru, jigéen ju xam lu mu bëgg, jigéen joo xamante ne ku ma naw la itam. Donc ci bëgg gi mu bëgg yaayam, wane ko fépp ci àdduna. Donc lu ma koy conseillé rek en tant que célibataire.
Waaw.
Ndax ku ne xam na ni célibataire bu conseillé dañ naan mais kii est-ce que war na conseillé kenn? Donc li ma koy conseillé rek mooy mu sëy, ah, mu sëy te xam ni xale la. Dëgg la, coow li bari na, wax ji bari na, waaye mu xam ni donc jëkkëram bëgg na ko, te moom itam xam naa ni bëgg na jëkkëram. Dañ leen di ñaanal Yàlla lafal leen cat te sëy bi mu dem ba abadan.
Yàq yaay Baba Diagne moom moo weex dunk ba lu mu laal coow am ci veyu mariage am, ay wax génn, wax yu ñaaw yu ne génn, mais teewul moom am na mental de fer. Donc yow mi ànd ak moom, moom fan la war a jëlee
Mu nekk ànd bu yàgg nag. Serigne Sall man moom soo bis boolewuñu. Loolu du tey. Waaw, da koy ñaanal lii nii réussite totale, Yàlla def ci jàmm. Billaahi, moom borom yoon la, kenn du la wax yow. Kenn du la wax.
Coow li nu ko tuddee, coow li ak wax ji.
Waaw, mais moo fii ay coow benn jour la, coow deux jours rek. Taw coow tax naa moom sant Yàlla fa la yem. Waaw, coow tax naa jabar, sant Yàlla fa la yem. Coow ëmbal naa kay, coow sàcc naa wala coow rey naa nit, loolooy coow. Mais coow takk naa ci farata Yàlla sunna Muhammad, loolu du coow, loolu sant Yàlla la. Parce que lii coow bi ñëpp a ko ñaan. Ah, man de coow bi de bëgg naa ko te Yàlla ma ko Yàlla may. Billaahi.
Loo koy wax moom Bass?
Waaw, Bass lu ma koy wax moom Bass moom kenn du ko wax lenn ndax mi ngi ci yoonam. Mi ngi ci yoonam, moo liggéey li ko sénégalais yi bëggee, li ko sénégalais yi jàppee, te loolu noonu mënatul deñ, loolu à vie la. Te Yàlla xol lay fay, te Yàlla da koy fay xolam. Parce que loolu la woon nit ñi.
Dëgg la.
Macha Allah.
Seen jabar ji nag, loolu nga koy wax.
Fatou Ndiaye.
Waaw.
Billaahi, kooku kenn la. Kooku jabar la ci biir jabar yi. Jigéen la ju mën góor, jigéen bu baax, femme bu baax, mosoo ko dégg ci daraay ñàkk fayda ci benn détail.
Gëm boppam.
Gëm boppam, am fulla, am fayda, nekk ci lu mu nekk, focus ci boppam. Waaw, suñu jabar ji, suñu jëkkër ji, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Nawet na daal.
Merci beaucoup, kontaan.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.